Lii
Ak lu mu doon tey ba ngeen taxaw te du ko jëlal part, président Macky Sall laa ko def.
Président, man yàgg naa ko wax ci samay.
Bu dul woon président Macky Sall, kenn du gis xam Amadou Ba.
Président pour puusal ma toog.
Lii laa xam depuis njëlbeen.
Président far Yàlla dogal loolu sax.
Moo tax man ma ne woon ànduma ak Amadou Ba.
Xeex bi ba xeex bi toll fii, nekkul moo falu de.
Damaa yàgg ci APR nag, 2009 ba nos jours, ba tey maa ngi ci, ba subay maa ngi ci, ndax kenn mënu ma cee génne, du ma ci sirib caaya laa ci.
Dafa am benn principe bu muy xeex, daf li muy xeex lii la muy réew.
Yàlla nag sunu borom Du juum, du jaawale.
Tegul bopp.
Ñun ñii ñoo nekk fi di bëtti bëtti di wax Yàlla, Yàlla noppi na démb, tey dooru ñëw. Yàlla du ànd ak baadoola.
Kon dafay.
Yàlla du ànd ak workat.
Waaye naa ci xëpp suuf.
Yàlla du ànd ak koo defal lu baax mu lay fay lu bon. Yàlla di toog di seetaan, Yàlla du croiser les bras. Loolu di tax Yàlla sunu borom def Amadou Ba gañëw dès le premier tour, demu sa deuxième tour pour sagal ko.
Xeexul pour
Sunu borom dóor ko ci dóor yu metti yii ci premier tour.
Kon Ousmane Sonko ana lan lay diral Macky Sall laa leen di laaj.
Waa xam nga dara du hasard.
Ku nu jàpp.
Rien n'est hasard. Boo leen doon ay góor dëgg nag, surtout maa yow Omar Sow, boo leen doon ay góor dëgg, da ngeen di toog sargal président Macky Sall le deux, ñu dem ca buntu palais bi gunge président Macky Sall mu génn sur la grande porte, dem Bassirou Diomaye Faye ñëw toog.
Benn Ousmane Sonko même bu fekkente Ak Macky Sall ñoom ñaar ñu waxtaan.
Ñu woote suñu biir. Xool ci rëkk-rëkk ak li ci neexul ñu lii ko.
Loo xam ne ñaari lor.
Omar Sow yaa mën a duul.
Ndax am na lor boo xamante ni.
Omar Sow yaa mën a fen.
Dafay metti, ñaata nit ñoo dee?
Omar Sow nga ne leaderu Fuuta yi, leaderu Matam.
Dee dafa stop. Ñu rey ay nit. Mais léegi Ousmane
Dañoo dem ba Matam, xam nañ ne Matam Amadou Ba la ñuy voter.
ñu toog ñu waxtaan, ñu ne
Ñu woo waa Fuuta yi ne Dakar ne bu leen voter Amadou Ba, voter leen Bassirou Diomaye Faye.
Dinañ leen jàppale ngeen toog.
Ay dul ay fen dañ koy harmoniser waaye.
Deret kenn du dee.
Fen day am cas am ca cas.
Dee yi dafa doy. Fi mu toll nii lan war a
Fen warta yolomee nii ni ruy bu dog.
Fi mu toll nii ba seral Lan mën a def fi mu toll nii ba jigéen bi jëm kanam dañuy Doon xeex mooy projet bi la doon.
Fen daa war a jaar yoon. Omar Sow. Dama lay défier.
Te kuy xeex Yàlla dogal na bokkuma ci ñu dee, bokkuma ci.
Nga déglu ma bu baax na. Bu la neexee nga dégg.
Même bu ma ci dee.
Bu la neexee nga bañ a dégg. Mais yàgg yàgg nag damaa bëgg ngeen dagg li ngeen téel.
Yàlla moo tax ma koy def, sama réew moo tax ma koy def.
Ngeen yóbbu ma VAR Ndax nag élection législative dina am.
Mais fay ko. Bàyyi ci xel xeex bii pour
Élection député yi dina am te du yàgg dara, fii ak un an dina am.
Suuf nga tëdd sa bar sàq Yàlla.
Omar Sow.
Leen fàtte ci ay ñaan, mais ñooñu
Dinaa la xamal yow yàgg sa leader ni
seen mbir kontaan loo dëgg dëgg.
Gis nga Matam gee, région de Matam bee,
ñu réew mi nekk am ñu jub.
Li fa Amadou Ba am yëpp 100 % bi, c'est grâce au président Macky Sall.
Ñuy lekk di naan, ñu réew mi ñuy dund xale yi.
Comme te nag dañ ñoo wax na ñaaw, Dana ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw ba gën a ñaaw ñaaw.
yëpp yëpp. Kon lan ngeen bëggati?
Omar Sow, Gis nga élection yu njëkk a ñëw,
Toog fii di ñu sonal. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko.
Di nga xam ndax Amadou Ba dafay am wala du fa am.
Yéen ba léegi yéen Journalistes yi bëree bëri ba ñuy soxla ak ndimbal.
Man maa la ko wax fii, takkal téye. Omar Sow, yow laay waxal.
ay wax di soxla Réseaux sociaux yi.
Du ne nga waa région de Matam, waa Fouta, leader yi, Ñun ñoo woote fii nii ci Dakar, ñi nekk Dakar, pour nañu voter li nga xam te mooy Diomaye Faye.
di dénoncer. Coowal Adji Sarr ba
Nga ne Fouta foofu sax jéemoon nañ ko fa ay def pour nañu voter Diomaye Faye.
Adji Sarr moo ko fi.
Omar Sow, dinañ la xamal ne Amadou Ba la mu am ca Matam du moom, Macky Sall ak ko may.
Ku ñëw ku jàppale gone yi ci xeex bi ñu dem ba egg fii.
Omar Sow, bépp loo xamante ne mooy élection bu njëkk ñëw, dinañ la woon Matam Amadou Ba amu fa 1 %.
Mooy ci lan lañ def réew mi, ci lan ndaxarim dañoo am lu leen doy sëkk.
Lépp lu mu fa am rek ci barke Sall ngaar lam toor Bourguédé bi la ko am.
Yéen a ngi nekk ñëw di sonal nit ñi.
Ñun Fouta mosu ñoo xam Amadou Ba, xamuñu sax fu dëkk ci Fouta.
Ndax yaakaar naa ne réew mi toll na.
Xamuñu ci ban département la bokk, nii région, nii arrondissement, xamuñu ko.
Te nag ndaw yi ma di leen.
Xamuñu bu Podor la, xamuñu bu Matam la.
Gis ngeen xeexu système, dama leen di wax leen waxi
Amadou Ba mës ta jóg ne damay dem Fouta, mës ta am lu dul barke Dembo Ndiaye. Te ba mu ñëwee ba ci région de Matam, pour te dire, ñun duñu ay dof, ñun ñu nit téye, ñun xam nañ ko. Waaye mbaa xam nga ñun xorom ci cin la. Ñun waa Matam, ñun cin gu ñu tàbbiwul gu ne cin nga day lewet, ndax Yàlla may nañu fa mbooloo te am nañ fa ay dégg-dégg, te bu ñu waxee ñu dégluñu. Amadou Ba foo fu mu mënti dem ci région yi, def na fa meeting. Ba mu ñëwee Matam, Amadou Ba meetingu fa, dafa ne day def, dafay def meeting fi nga xamante ne mooy Wuro Farba Ngom. Boobu maa ngi sama hôtel jàkkaarloo kër Moussa Bocar Thiam, ñu wooñu nañu Farba ne na Amadou Ba muy ñëw, nañu daw ñëw, meeting ba day commencé. Aduna bi yépp a daw dem Agnam ca dëkku Farba Ngom sama baay ja. Ñu toog di xaar Amadou Ba ñëw, ne dafa xaw a guddi, meeting mëntu la am. Amadou Ba ci otoom la nekk. Ba mu ñëwee ñu delluwaat ñun Ma àndaat tax le ministre Moussa Bocar Thiam, ñu delluwaat ba Ourossogui xaar Amadou Ba. Amadou Ba, ba mu ñëwee ca kaw oto ba la taxaw wax ak Ourossogui, ne leen jërëjëf. Continuer noonu dem ba fi nga xamante ne nii mooy Matam. Mamadou Mari Diaw génn taxaw ci otoom, mu téye ci microom dem. Mbaa xam ngeen ne la woon woon na fi ñu nekk nii, ñun Sàll ngaar rek lañ doon topp, te moom la ñu topp ba tey. Waaw, comme te da ngeen ci indi ay affaire de Matam, di ci indi ay affaire de région, fàtte ngeen ne Sénégal rek la ñuy wax. Waaye moom man xaw ma luy problème mu waa Fuuta. Man damaa foog ne bayre gi dañ koo jaawale.
Kii di Bassirou Diomaye Faye.
Bayre gi dañ koo jaawale, ndax damaa foog ne bayre gi bu ñu ko jaawalewul woon, saa yu politique amee rek wala saa yu wax amee rek, ñun dañu ci laa xaale moom, ñun moom ñooy ñaaw yaay fa nga bàyyi, waaye day jeex.
Doxal jëm ci tabax defar.
La woon ay woon ni day jeex tàkk.
Réew mi, dund beeg lépp, liggéey.
Ndax Fuuta tey jii la fa Amadou Ba am, nañu génne votel Amadou Ba. Ba sama maam boo xamante ne ay bëtam dafa silmaxa sax, dañ koo tegal sareet, yéeg teg ko ci, yóbbu ko mu votel ji Amadou Ba. Du Amadou Ba lañ votel ñun. Sàll ngaar lam toor buur gedd bi na ma koy waxee, sama waa ji, sama waa ji, sama waa ji, na ma ngi ci gàcce ngi ci, waaye dañoo gàcce lu benn yoon. Doomu Kumba Cimbo beeg Amadou kor Maram Fay Sall bi bàyyi Amadou Sall bi ca deme ñu gann bi Samaria Moro Barore bi felee na nga kuréel cunti moom la ñu voteel. Loo am ca Matam rek, doomu Kumba Cimbo bee la ko may, du keneen.
soo ko xoolee xam ne Bu baax ràññee.
Comme te nag ñun dañoo dem ba Matam di woote naan bu leen votel Amadou Ba, votel Bassirou Diomaye Faye, ana neex. Yàlla ñu Yàlla may wér ak wér rek, fekkee tal mootu ba ñu ñëw ne koŋ koŋ ko suñuy bunt ñu ne ko entré ba élection amaat, di ngeen xam ndax yéen yéen a moom Fuuta wala ñun ñoo moom Fuuta.
Maa ngi théoriser, maa ngi bind, maa ngi Boo xam ne dama ko am.
Day leer. Maa xam ne opposition bi door a neex. Ñu mos a opposé ñëpp mos ñoo opposé, dañ doon opposante wu ñu opposition, ñu ñooy opposition. Na neex. Yàlla nañu Yàlla may wér ak wér rek, fekkee tal ba élection amaat, ñu xool ndax Amadou Ba dina am dara Matam, oui ou non. Dëggal leen ma di téye yóbbu ma faar.
Delloo njukkal waa Touba, parce que li ñu def dafa rëy, moo tax man.
Comme te waa Matam ñoo dem, leader yi Matam ñoo dem di woote ne bu ñu votel Amadou Ba, te Amadou Ba am li mu am Matam ci barke Sall ngaar lam tooro Bourguéré. Ñeneen dañoo dem di woote ne tukulóor yi bu ñu votel Amadou Ba. Ba élection amaat ak jàmm ak salaam, élection bi gën a tuut,
Diourbel nekk la capitale économique.
Élection bi gën a ndaw.
Am na ñu ne Kaolack.
Ñu xool ndax Amadou Ba dina fa am wala am fa. Boo ma weddee li ma lay wax, laaj ma Alxaji Farba Ngom wala nga laaj ma Moussa Bocar Thiam.
Spécifique ci Diourbel, Njaaréem, loo xam ne man dinaa ko expliquer xëy na un jour, dinaa wax lu tax ma tànn.
Dinañ xam ndax li fa am nii ci élection yi, ndax Amadou Ba moom moo ko am en tant que Amadou Ba wala ci barke Sall ngaar la ko amee. Du ñu dañoo toog naan nit ñi bu leen voté Amadou Ba, te ñu génn ak suñuy propre moyen, du dërëmu Amadou Ba, du ñaar dërëmu Amadou Ba, du fiftinu Amadou Ba, ñu dem campagne jël Amadou Ba, génne askan bi yëpp, waxtaan ak askan bi, nañu dem votel Amadou Ba en massif. Wala benn Fuuta yëpp jóg, région de Matam yëpp jóg votel Amadou Ba. Lii Amadou Ba am nii yëpp, Matam moo ko may. Amu leen loo leen di fayee Matam, amu leen loo leen ñu sant wala loo leen ñuy gërëm, lu dul toog naa ñun ngeen di xas wala di ñu dénigrer wala dañuy yàq wala dañuy jéem a mettre en mal ak Sénégal.
Industrie Tout ça de transformation, ñu nekk benn une sorte de
Du jàll. Barke yonente Yàlla Muhammad, du jàll.
Ni Dubaï ni mu mel.
Waa xam nga ne jikkoy cancer ba woon moo ñëwaat. Na ñaaw.
Mu nekk une nouvelle ville.
Day ñaaw, na ñaawa ñaawa ñaaw ñaaw ba gën a ñaaw.
Capitale économique, koom-koom bi, société.
Waa xam nga ne fii Ndakaaru Njaay jël Jóob bii amuñu fi kàddu.
Pas Touba, mais dem Diourbel, je veux dire.
Dañuy am envie wax rek taal suñu rajo.
Région Diourbel, parce que Touba c'est Mais
Mbaa ñu dem ci plateau télé. Waaye notre village natal.
L'activité économique Sénégal.
Fa nga xam ne dañ naan ma mbii maami mbiya mbiɗa.
Wala nature bi.
Bandiraɓe Fuutankooɓe ɓe mbiya ko mbiɗa haal.
Dubaï amuñu loolu lépp.
Ba voté ñu.
Dubaï amuñu dara.
Dinañ la wax ne ñoom bu ñu jógee bay xeex Amadou Ba, Matam be zéro la fay am, ndax Matam xamuñu Amadou Ba.
Man
Dañuy jékki-jékki dina laaj kuy Amadou Ba, ngay génne ay photo sa téléphone dina woon naa leen kii mooy Amadou Ba.
Donc c'est l'économie de l'intelligence.
Nga naan kii mooy Amadou Ba, xamuñu Amadou Ba.
Bëgguma créer, bëgguma taxawal.
Dañ lay laaj kuy Amadou Ba, nga ne kii mooy Amadou Ba, xamuñu Amadou Ba région de Podor la bokk wala région de Matam, xamuñu ban dëkk mooy dëkk Amadou Ba ci Fuuta.
Sampuma ko ci loolu.
Ndax Sall Ngaari sax tane woon ba mu nekkee temps président Ablaye Wade sax daana ñëw Fuuta, ñu xam ko. Ñu ne déet mu tabax fa, mu dëkk fa, mu ñàkk fa bañ a dëkk, tabax la fa. Ay bàjjenam a nga fa, ay baayam yu ndaw a nga fa.
Moo tax ville bu ma bëgg capitale économique.
Ñun xamuñu Région de Podor la, département de Podor la, wala département wala région de Matam. Xamuñu ban la, xamuñu village, xamuñu quartier, xamuñu frère, xamuñu mère, ni grand-père, ni oncle, ni tata, ni sœur.
Dama bëgg mu nekk une ville Des villes ñu nekk les Émirats arabes.
Mais teew ñu jàpp ndax Sall Ngaari.
Toutes ces villes là qu'on a construit dans le désert.
Ngeen ñàkk ba pare ñànki téye Sall Ngaari di ko dénigré, naan moo jaay Amadou Ba, da koo jiital ba pare faqasal Amadou Ba.
Avec quoi? Avec
Ay kii bu dul woon président Macky Sall, lu Amadou Ba di doon? Lépp lu Amadou Ba doon, c'est grâce au président Macky Sall. Lépp lu Amadou Ba mel, c'est grâce au président Macky Sall. Ba Amadou Ba kenn xamu ko woon, président Macky Sall moo tax ñu xam Amadou Ba. Président Macky Sall moo jël Amadou Ba defar ko, imposé ñu ko. Moo tax ma nit ku noppi, nit du wax sax nga koy dégg, moo gën nit ku noppi. Tey élection jeex na, ñaf nañ leen, dóor nañu, defet bi metti na, mais nañ ko souffrir en silence ak ngor.
Ndax lan liggéey bu rafet, mu nekk ville bu moderne, amul commerce.
Defet la metti na loolu.
Ñu nekk Diourbel xam nañ ne
Ndax xalaatuñu woon ne moo tax di waa ji nu mu tudd sax, tur bee gudd, Basir Joga, Basir Jogay ñi Jikaar Fay dana doon président, xalaatuñ ko woon.
Maa ngi koy imaginer.
Xaaruñu ko woon it.
Dafa am lu bari lu bari.
Mais Yàlla ñëw ki mëninam, Sénégalais yi fippu ne doy na awa sorte. Waa léegi nag Sénégalais yi bu ñu waxee loolu, jël ñu teg ñu ne au premier tour ñu làmbari ñu ba ñu ne nooy nepp. Waaw, waruñoo mën a toog ne tekk tekkaaral ne.
Stimuler l'économie Xam ne mooy le cœur.
Ne patti. Mu metti loolu nag, ñu souffrir ko en silence ak ngor.
L'agriculture, l'industrie.
Pare nag toog nag xoolaat suñu bopp, xam ne ay élection ñu ngi ñëw.
Parce que dama fas
Député yi dañ koy tas, novembre bi dañ koy tas, mu doon 2 ans.
Pour que ñu jël ay
Buñ ko tasee, war nañ faa mën a amaat ay député. Ñu war a mën a lijjanti pour amaat ay député yu dëgër, mën a jàkkaarloog pouvoir bi comme ñu nekk opposition lañ.
Duñ ko exporté sans ñu transformé ko.
Ah waaye déedéet.
Pétrole bi kenn Sans ñu transformé ko.
Yéen 4 jours tey passation de service sax amut.
Dañ ko war a exploité ci suñu réew mi, tourné ko, togg ko ci réew mi.
Bassirou Ñigaan Diomaye Faye xaw ma duggagul sax fi nga xam ne mooy pare. Président Macky Sall jox ko loxo, ñu dugal takkal ko cakk bi. Président Macky Sall new ko ñu bàyyi bàyyi ngeen di saali mel ni ay dëmm di jëfu ku ne di wax côté. Da ngeen xalaat ne nguur éternellement, nguur éternellement amul. Tari leen sooratul muñ te muñ te wokk seen doq yi te yoxosu fas yéene defar waay. Loolooy wax ji, mën a ñëwaat ci arène bi ak doole, mën cee am dara.
Pourquoi ñuy bàyyi ñu jël suñu richesse yi di ko génne, di ko Di ko togg?
Yéen amu leen. Li ngeen am yëpp ci barke Sall Ngaar Lam Toor Bourguédé ngeen ko amee. Ni ngeen may ci barke Sall Ngaar Lam Toor Bourguédé ngeen ko mel. Wala léegi yéen boo leen toogee da ngeen koy dénigré wala da ngeen koy xas, naan ay dafa gis Ousmane Sonko, oto yaa ngi woon, oto yi ni oto cortège Ousmane Sonko laa mu ngi nii nekk ca kaw ca corniche ba, oto Ousmane Sonko nekk ca kanam ak ah président Macky Sall daa gis Ousmane Sonko moo ko jox li nga xamante ne mooy convoi oto yu bëri yeeg, moo ko jox xaalis ak moo jël parce que Diomaye Faye moo man bëgg naa ne ku gore. Gis nga ngor bu jeexee ci ni dara desatu ci yow. Nit da ngay wét gore, wéttali ku gore. Démb daan neexoon lool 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 lool. Ñu toogoon nekk ci Alliance pour la République, nekk à Sall Ngaar Lam Toor Bourguédé, naan kan yaay ku baax ki, yaay le meilleur président des Sénégalais, tu es le meilleur parmi les meilleurs des autres ailleurs, sans toi on est rien du tout. Yaa fi ne tey, yaa fi ne suba, yow la ñuy topp. Kor Marème Faye Sall bàyyi Amadou Sall lu nañu koy Waa tey ñàkk Ñu ne ko merci président te toog.
Ça va arrêter. Day takk, day dakk. C'est ça.
Waaye ngeen ñàkk rek ne tey la àdduna bi di tas. Plateau te yéen moom léegi moom télé woowatuñ leen, yéenay woo télé, ndax mën naa fa am émission, daa am lu ma war a wax, dafa am lu ma war a leeral, ay révélation de taille laa yor nii tana.
Suffisamment.
Eric, da ngay diñ ah.
Il faut les former par contre.
Et man bëgg naa ma nit ku diñ.
Manière de créer Durable et massif.
Nit da ngay diñ ba xëy dee. Président Macky Sall nekk na fi 12 ans de pouvoir, 12 ans ñu koy nguuru muy neex.
Exiger leur transformation.
Tey nguur googu la ñu Yàlla xañ, jox ko keneen, nañ ko ko sante Te toog tari sorotul muñ te xam ne Yàllaay may, Yàllaay xañe, dara ak dara dundul éternellement, rien n'est éternel.
Usines de transformation.
Sunu dund, sunu bakkan yi sax du éternel. Asamaan na nguur lan la.
Transformer l'économie sénégalaise.
Bu mbir amee danga ci ànd ak ngëm Yàlla,
En une économie intravertie.
Mais ngeen ne pourquoi ça?
Des mesures courageuses.
Doo leen nangu defet, dem leen génne Bassirou Diomaye Faye, nee na ko bu mu dugg pare, dem leen toogi pare. Jiite leen Amadou Ba moo gañe kon. Ngeen dugal ci ko pare ne moom mooy cinquième président. Man tane Yàlla Bassirou Diomaye Faye def muy président, mu neex ñu mu naqari ñu. Waaye nag doo leen ànd ak ngor, souffrir ko en silence, doon ay góor Yàlla, doon gore.
Ci créer ay emploi forcé.
Opposition dafa metti lool. Man mii dama man xamut ma fu ma jëm, fu ma yow location moom xam naa ne moom ma fi ñibbi Fuuta benn yoon. Ah, fu ma jëmati, fu may fay jee location? Waaye damay ànd ak ngor. Nit ngore dangay gore ba xëy dee.
Priorité man yoruma réew mi de, lépp sama loxo, mais am na ay xalaat.
Ah, Kilim dootuma ëppati. Ah, réglage fu ma koy taalatee, wifi fan laa koy amatee?
Dinaa ko jébbale, buñ ko jëlee baax na, buñ ko jëlee moo ko ci kaw.
Appartement fu ma koy jëlee ci?
Sénégal baax rek.
Ah, xanaa ñibbi rek ba Fuuta gee rek, toog rek, dugg ca tool yi, fas yéene bay. Su ma bayee sama pataas ba pataas ba ñor, ma def ko ay saako, indi ko Ndakaaru gi jaay ko. Luy problème bi?
Bokk nag ci mesures yi.
Nguur gi neexoon na lool. Yàlla jeexal na ko, jeex na.
Bu dee lépp.
Bu jeexee nag da ngay tari sóoratul muñ, sant ko Yàlla te xam ne lu jeex amul. Fii la ko suñu borom na mewoon, fii la ñu doon xaare, fii la ko arrêté. Sant leen Yàlla.
Or, marbre.
Waaye ngeen ne pourquoi ça waru fee am?
Gaz ak
Du noonu, du noonu. Président Macky Sall bu wàccee, automatiquement Amadou Ba moo war a yëg.
Lépp lu fi génn.
Fàtte ngeen ne Yàlla moo joxe nguur.
Déedéet, dañ ko war a tibb.
Bassirou Diomaye Faye mii nga xamante ne ngeen foofu simple fonctionnaire la ko, moom la Yàlla génne ca fonction ba, na ko da ngay ñafu ca biir palais de la République, ca siège ba ngay toog, yow lañ yaay dégg son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Faye.
Li may wax lu leer naññ la.
Allez, lu ci problème bi?
lu Tubaab bi mën naa
Bu ñu ko bëgg a transhumé demal. Waa Pastef waat naa ko ci Yàlla, xale yi réew nañ réew goo xamante ne
fii la koy defee ci biir réew mi, transformation.
Pare nañ pare goo xamante ne mag ju ñàkk fayda wala woydi ba mel ni 15 di wër ba nga naan dangay dem naan dangay transhumé wala nga mën a toog naan yow yaay défendre Bassirou Diomaye Faye wala nga yaay défendre Ousmane Sonko.
Day yóbbu sa réew di transformé parce que
Bu la xale yi jàppee ci TikTok bii ba bala barke yonente Yàlla Muhammad, di nga woo mawti mawti toolaa wuy se.
De façon à ce que Bopp bi dañ koy
Xam naa ne moom ñàkkee ngeen jóg nu ne.
Der bi dañ koy
Yéen moom bëgg ngeen robinet yu dul tëj, robinet yu tëj moom supporté wu leen ko. Robinet nay tijjeeku rek, bu mu tëj. Bàyyi ñu suñu robinet Yàlla dafa tëj. Ku yor njaay booy jaay, maa nga mën maa ràngul man, jox ma, ma ràngu jaay, jël sama bénéfice jox la. Bëgg naa ku bëgg ma toog Dakar, ku bëgg ma toog Dakar bay ñibbi Fuuta, boo yoree bagage yooyu jaay jox ma, ma ràngu jaay, ma jël sama bénéfice mën a fay kër ga, ma bay ñibbi Fuuta. Bu ma ko amulee, ma defar samay bagage, lal bii ni ngeen koy gisee nii, ma bazarde ko, après jaay ko, dem ba ci woto xabi, dem ba soog. Mais sama ndey jee ma fas yéene faa toog. Yàlla dafa def sunu suuf dafa nangu te dañoo am ay tool yoo xam ne tooli pataas la. Ma dem ja bay ca tooli pataas ya. Su ma ko bayee ba mu baax, daf ko ay saako, indi ko Ndakaaru gii, dugg ci horaire ba, woo cubbu, dugg ca horaire ba, ñëw Ndakaaru gii, jaay samay saako pataas ba mu baax. Su ma paree lemaat sama genn, delluwaat Fuuta. Xam na ne nguur gu jeex la, nguur day jeex. Mais ngeen ne nguur gi du jeex, ngeen ne par force, par la force dooley maam Amadou Ba mooy nekk cinquième président, Bassirou Diomaye Faye warta mënta doon président. Léegi nag li wax ji nag lenn rek la: passation de service bi le 2 la, incha Allah, 11 heures plus tard midi. Da ngeen di fexe ba Bassirou Diomaye Faye bu mu dugg, ngeen fexe dugal Amadou Ba, ñu xool ndax mën naa ne, ndax président Macky Sall moom day dem, dem na ba pare. Sall ngaari dem na, ñu ngi si jàmm, la paix. Dimbali leen rek ngir Yàlla ak yonente bi. Sénégal mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam. Suñu doom yaa ngi jàngi, ñu ngi xëy di doxi suñuy soxla. Koor gi neex na, ñu ngi jëm ci korite. Dimbali leen ñu ngir Yàlla ak yonente bi, bàyyi ñu suñu jàmm ji. Taluñu xeex, taluñu xuloo, taluñu sànnantey xeex. Ñun opposition la, dañoo néew kàttan, amatuñu doole, doole amatu ci ren. Ku amatul doole nag, da nga defar sa toogaay, croiser say bara, toog toogaay bébé. Lu waa mën a wax ne ko waa ku la saaga ndey sax ne ko merci. Ndax nag amatuñu doole. Boo amatul doole, bu la Yàlla jeexalee sax doole, da ngay nangu ne amatoo doole. Waxi démb yi ak waxu tey day waroo lool. Lépp lu ñuy wax nag si njëkk ak teraanga rek lañ koy waxee. Président, son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, Yàlla na yéen bi oyof sa kaw. Yàlla ne toy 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 ni ma xam diggante tukulóor ak séeréer la, tukulóor ak génn, séeréer dugg. Yàlla na oyof. Man moom doo dégg lenn lu ñaaw lu jóge ci man lu jëm ci yow. Waaye nag opposition laa de, opposition laa. Duma la wax wax ju débordé ndax amatuma doole, samay laafa tooy damm teg ci. Amatuma doole, amatuma ginnaaw. Téléphone yëpp tëj na, Lépp boîte vocale, koo woo boîte vocale ngay jot. Ñëpp a ngay defar seeni bagage. Démb rek maa ngi gis ña nga xamante ne ay bureau ministre, bagage waañ yëpp dem nañ, ñu ngay roñ seeni bagage di dem. Amatuñu doole. Boo amatul doole nag, dangay wàññi bii, waañ tëj bii, ne tekk tekkaara, toog di seetaan. Opposition bu am jom lañu nag, fas yéene opposé ba mu neex, waaye nag ci respect rek lañ koy teg, ndax doonatuñu pouvoir. Waaye nga ne yow pouvoir gi du dañ, nguur gi doo ko wàcc, dangay nguuru rek. Loolu foo koy amee? Nan ngay amee nguur, nguur éternellement? Fu mu am? Man nag waa patriote yi, seen jigéen laa, seen xarit laa, seen waay laa. Te boo leen seetloo 5 mois yëpp, maa yéen dañoo juboo, amuñu benn problème maag yéen. Su ma live yéen laa yéegal, ñuy kaf di ree di waxtaan. Yàlla def na nag yéen a moom nguur, yéen a appauvant, doxal leen, waaye fair play leen rek. Boo leen fàttalikoo du baax, bu leen fàttalikoo, ku fàttaliko soxor. Jàpp leen si rek, fair play rek. Waaw, fair play rek, fair play, fair play. Boo leen fàttalikoo mu ñaaw. Yéen a fi ne de, yéen a fi ne tey, te Yàlla ngeen fi yàgg ne nag. Rupture lañ wax, changement lañ wax, changé nañ, rupture nañ, te bu leen fàttaliku. Boo leen fàttalikoo mu ñaaw de, boo leen fàttalikoo mu ñaaw. Te boo leen naree fàttaliku, man jaral na ma dem Gàmbi gii, mbaa ma jaar Mauritanie. Yàlla baax na, bu ma demee ma jaay ca guufu ya ga, bu ma demee Mauritanie ma jaay guufu ya, dund yónnee sama njaboot. Bu nekkee Gàmbi laa dem, ma wut ca mayonnaise ga ak sonde ga di ko fa jaay. Boole ma mayee doole ndëkk, dalal sama xel, ma toog. Sénégal dëkk gu neex la de, te bu doon sama sagol fii laay toog. Mosuma tukki, mosuma jël vol, damaa bëgg Sénégal. Boo leen dalalee sama xel ma toog, ñu dund ko fair play. Ngeen bañ a fàttaliku. Boo leen fàttaliku rek problème day am. Boo leen di fàttaliku, barke yonente Yàlla Muhammad, problème day am. Man damay xaru, damay seet kuy jaay ma laajoo, ma jënd ko naan. Boo leen ko fàttalikoo rek mooy man dee naa fa Yàllaa ko. Boo leen fàttalikoo soxor, bu leen ma topp. Man aw ma xol, man damay wax rek, mais su ma pare rek pare naa ci. Laaj leen ku leen neex, laaj leen maam seen, wala ngeen laaj Adama, wala ngeen laaj Penda Adara ay dara, wala ngeen laaj Jéegu Pastef, wala ngeen laaj ki nga xam ne mooy Ablaye Faye, wala ngeen laaj Akhenaton wala Jiji. Man awma problème de, barke de awma benn problème. Man damay wax ni rek di zëmbale. Bu wax ji jeexee, li may wax yëpp, li ma doon wax yëpp ci Ousmane Sonko, dama doon fen rek, teguma ko fenn. Dama doon sos ak di fen, doon neexal rek, teguma ko fenn. Amoon envie wax nii rek, doon kii rek, doon kaf rek. Mais li ma doon wax yëpp, barke yonente bi, dama doon fen. Billaahi dama doon fen. Li ma doon wax yëpp dara du ci dëgg, dara, dara, dara du ci dëgg. Damaa taaloon direct bi rek, followers yi yéeg rek may wax. Mais Seydina Ousmane Sonko mu sell mii, ki nga xaw ma, xaw ma wàlliw la, xaw ma xut bu zamaan la, xaw ma lu mu doon. Li ma ko doon waxal yëpp ay fen la. Te noonu la ma bëggee, barke yonente bi. Daf ma bëgg man, daf ma bëgg. Dama ko doon sosal rek, dama ko doon sosal, te li ma ko doon sosal yëpp Yàlla tey weer na ma, ndax gàcce national laa am. Wuyu ma, boole ma toppee rek mu ñaaw. Seen jigéen laa. Xam nga yow, imagine ngay jigéen rek toog nii, amoo jëkkër rek, loolu rek fuite de mémoire day am, da ngay gaaw a énervé wu, da ngay wax rek, da ngay wax rek. Boo waxee parce que da ngay tiit ne est-ce que man di maa ko wax. Baal leen ma rek ngir Yàlla. Man xam naa ne yéen fi ngeen nekk nii talu leen ay defante, doo leen defante. Son excellence kii nu mu tudd, Bassirou Diomaye Faye, nee na woo na Sénégal yëpp ci dialogue. Man sax woo nañu pour ñu dialogue, ñu liggéey, dañ koy gunge mu liggéey Sénégal. Opposant laa nag, dama koy wow teel a wax, opposant la, mais opposant bu civilisé laay doon. Te man gëm naa ne Bassirou Diomaye Faye mii, buñ ko jàppalee dina jëmale réew mi kanam. Président Macky Sall nag laa bëgg sama biir xol, moom laa àndal. Waaye man xam naa ne yéen waa yéen patriotes yi, ñun ñu baax ngeen. Fii laa jël di jaay ba ma fàttali leen rek, ah, defal naa leen fi faveur de mari. Fii laa jël ay cuuraay Ousmane Sonko, ma ko parfum Ousmane Sonko ma ko fiy jaay, ngeen jënd ba Wave ma may ma. May jaay cuuraay Ana Jamanka ak Khady Kebe ak Maam Seen, ngeen ramassé yëpp ba Wave ma ba may ma. Ma bàyyi wax jëpp, wax ju ñaaw jëpp ma bàyyi ko. Man xam naa ne yéen soxoru leen, bonul leen, iñaanu leen. Ndax boo leen soxoroon wala ngeen bon wala ngeen iñaan wala ngeen nekk tuuti rancunier rek, man da ngeen may rey. Mais bi may jaay, yéen a njëkk a ñëw jënd. Su may live, yéen a ñëw sama live. Ah, man jigéen laa, Jigéen bu toog amoo jëkkër 6 ans, amoo jëkkër, amoo far bu assuré, ah, bopp bi day gaaw a dem. Mais li ma doon wax président Ousmane Sonko mu sell mi yëpp, dara du ci dëgg, ay lépp ay fen la. Dama doon sos rek, di fen rek, di sos rek, di fen rek, di fen, di fen, di fen rek. Teguma ko fen, teguma ko woon fen. Dama doon fen rek di xool lu neex pas pouvoir, di fen rek. Kenn yónniwu ma woon, kenn waxloo ma woon, dama doon wax rek, dama doon fen rek. Boobu pouvoir la woon, waaye léegi yéenay pouvoir. Baal leen ma, jéggal leen ma. Seydina Ousmane Sonko mu sell ma, waxoon naa la ko jamono jële, ma la koy wax. Maa ngi jéggalu de, maa ngi tuub de, maa ngi tuub, maa ngi jéggalu, maa ngi tuub de, maa ngi tuub bu baax, maa ngi jéggalu mu sell mi. Xaw ma wàllu nga, xaw ma xut bu zamaan nga. Sénégal nii la baaxoo, ñun soxoruñu, politique la rek, politicien. Xam nga far dafa metti, da ngeen di wax fii rek, ma wax fee, ñu jokko maa jokko leen ko, bu ñu paree ñu àndaat rek def nii. Yéen kenn da leen gën, yéen patriote yi, yéen a baax kay. Ku yor bracelet patriote, yow kii Fatou, Fatou sama jànq bi patriote la. Ku yor bracelet patriote, yéen a wóor de. Président Macky Sall, waaye kenn du yéen. Fatou kay, ana sa bracelet bi?
Bracelet.
Waaw, sa bracelet patriote bi anam?
Mooy fii.
Aal ma ko. Fair play rek, barke yonent bi, yéen a gën. Waaw, yéen a baax kay, yéen patriote yi.
Ah.
Yéen a ñàkk ki ñaar. Bàyyi ma jënd galaas.
Ah.
Bàyyi ma jënd galaas.
Waaw.
Am na amul solo.
Ñu ngi ci patriote bi.
Ah, ñu ngi si patriote yi de.
Waaw.
Kenn day ñoom, waaye yow président xale.
Ñu ngi ci Pastef.
Waaw, yow dëgg sama doom yi, ñoom ñëpp ñëw nañ.
Am.
Président xale, waaye ku yor, ku yor, ku yor, waaw.
Waaw, ñu ngi ci Xale la.
Président xale. Barke yonent bi, président xale. Duma wuy ma, duma Pastef, waaye APR laa, mais dama leen di jàppale. Xoolal sama doom yëpp nee nañ pa lii. Waaw, président xale. Capturé leen ko gaaw, capturé leen ko, capturé leen ko. Ku yor may ma, ku ma ko mën a yónnee, ku ma mën a yónnee bii, bii di tàkk laa bëgg, bii di tàkk, bii di tàkk, bii di tàkk laay wër, bii di tàkk. Waaw, loxo bi dañ koy takkee wala loxo bi? Man sama gay, sama jom dama ko ruy naan ma naan doo rus sax, du fi rus. Eh, Bassirou Diomaye Faye moo fi ne, mooy président de tous les Sénégalais. Lu ci nit mën, lan la ci nit mën? Kenn mënu ci dara. Daf maa jàpp sax, xool ko. Eh, man biiri tàkk laay wër, biiri tàkk laay wër. Yaam bi yéen bu oyof tooju fay fay birom penn waagaan dugg dugg waagaan xànjig waagaan waagaan ku ma sànjaag. Kenn day yow sa baay li mu wax ci yow ci mim réew. Jantal jantal président ngay am noonu, le plus jeune président du monde entier. Mbaa xam nga ne àdduna ba wër, àdduna wërngal këpp, Bassirou Diomaye Faye moo ci gën a doon président wu xale. Moustache bi nag bii, ay waay, président xale. Waaw, fay birom penda waagaan dugg dugg waagaan xànjig waagaan waagaan ku ma sànjaak. Man sama kal nga séeréer nga may tukkulóor, waaye wii rek ngay dégg, wii président. Li waguma nu tudd, opposé gu ma, dinaa opposé ji, waaye opposé wu ma. Président xale, président xale Bassirou Diomaye Faye. Waaw, apériste laa nag, sàllangaari laa, doomu Kumba ci Mboobeek Amadou laa. Waaye nag félicitation Bassirou nag, ñu wullee dafa metti nag, nag ñu wullee yii xeetu wulli, yii xeetu laa bari. Ah, man gëj naa, man mosuma koo gis sama àdduna. Yii xeetu élection mos ta am fenn te dootul amati. Barke yonente bi kay, président xale. Jël leen photo bi. Eh, xool, daf ma jàpp sax nag. Comme buy tàkk may ma ko. Kan moo am biiri tàkk may ma ko? Biiri tàkk boobu rafet na tamit, biiri tàkk rafet na. Eh, dégg ñaan sa numéro moom Wave de, jarul Wave. Man moom ñaanuma Wave, fair play rek laa la ñaan. Dama ne bu leen fàttali ko, bu leen fàttali ko rek mu ñaaw. Ku fàttali ko rek mu ñaaw. Bu leen fàttali ko, supprimer leen vidéo yi, mu naan sa vidéo yaa ngi, supprimer leen vidéo yi. Vidéo yi 2021 2022 la woon, ñu ngi ci 2024. Arrêté, da ngeen di arrêté vidéo yi. 2021 la woon ak 2022, ñu ngi ci 2024. Ni mu tudd, dañoo am président bu bees, président xale, président jantal, président boo xamante ne nee naa la moom amul complexe ne séeréer laa wala accent bu lii nu mu tudd, accent bu tag da koy waxee nu mu ko sentir. Eh, non complexé. Buñ la jàppalee rek nga dem, dañ lay jàppale ba mu neex. Baa xam nga ne patriote yi yéen a fi ne, yéen a mën a bëgg kay, yéen a fidèle kay, yéen a wóolu seen bopp kay.
Yii xeetu ndulli, yii xeetu ndulli gañ naa am diggante De Gaulle ak tubaab ba. Yii xeetu ndulli gañ naa am diggante De Gaulle ak tubaab ba. Man mënumaa daw, aw ma passeport diplomatique, aw ma visa, aw ma passeport simple sax aw ma ko. Te man bëgguma tukki, man Sénégal laa bëgg. Loolu Sénégal bëgguma ko. Président Macky Sall nag moo dee sama xol, waaye nag Yàlla dafa def ne président Macky Sall ne nekkatul président, day dem. Moom dem na. Moom Yàlla dafa def sax dafa am liggéey bu bees. Moom le deux buy dem, le deux boobu day dem jëli fonction liggéey. Man awma liggéey, Sénégal laa am, patriote yi laa am. Fair play rek. Ay vidéo moom supprimer leen ko rek. Bassirou Diakhar Diomaye Faye, son excellence monsieur le président, Yàlla na nga ko muurloo. Barke yonante bi, Yàlla na nga ko muurloo kay. Waaw góor, nit ki nag boo waxee li nga wax ba pare, dangay woote jàmm. Ci patriote yi maa ngi woote jàmm. Maa ngi nuyu sama xarit bi Guy Marius Sagna, ñu ñoo déggante ëpp na 2 ans. Ak na tontu, maa ngi ko nuyu, sama góor, sama xarit Ousseynou Seck. Waaw, Seck Seck néegi mbaaw méngi méngi yow fi géej. Waaw, Baye Abdou Aziz, Baye Janavar, maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Maa ngi nuyu Jiji sama xarit bi. Maa ngi nuyu Kayes foofu di gëj naa ko dégg, waaye kenn du maam seen ci man. Kenn du Adama Faye, Adama ma nekk Londres, kenn du moom, parce que moom la grand patriote. Waaye kenn du Ablaye Faye tamit, Faye birom Penda Waagaan, kenn du moom. Waaye tamit kenn du Penda Aydara, Aydara Karara, surtout yonante bi nekk France toog, grand patriote bi. Waaye kenn du jéegu Pastef. Sama gars yi, yéen a wóor kay, waa Pastef. Kenn day yéen ci mim réew. Yéen a moomee vendre, yéen ay pouvoir, yéen opposition. Fair play rek. Pouvoir, opposition, fair play rek. Ñu fair play ko rek, ñu tempo tempo ko rek, ñu def ko rek, ñu siri ko rek naan bu kenn mere kenn, bu kenn xas kenn. C'est nous dans nous, c'est le Sénégal qui gagne. Le président de tous les Sénégalais, le président jeune, le président loyal envers monsieur Ousmane Sonko mu sell mi, le président qui parle peu et qui travaille beaucoup, le président qui aime son pays, le président qui est prêt pour travailler ce pays, le président qui est venu pour dresser ce pays, le président qui est venu pour donner la jeunesse du travail, le président qui est venu pour échanger les monnaies, le président qui est venu pour diminuer les locations, mais le président qui est venu pour diminuer l'alimentaire. C'est qui?
Xar mi duñu ñàkk, xar mi duñ ci ñàkk.
Mooy le président le plus jeune de tous les présidents du monde, le président le plus beau de tous les présidents du monde, le gentle président, le président qui parle peu et qui aime son pays et qui est venu pour travailler pour son pays. Monsieur le président, son excellence, monsieur le président Bassirou Diakhar Faye. Kenn day yow ci mim réew. Fii réew mi, ku bëgg boo bokk ca ku ne, mbaa nga bëgg mu dox ku ne, foog nga ànd ak son excellence monsieur le président Diakhar Bassirou Diakhar Faye. Son excellence, kenn du ko yeb ci sax. Waaw, ki nga xamante ne Sénégal rek a ko ñor, bëgg Sénégal rek, waaye kenn du Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Séeri Anna Jamanka, Séeri Khady Kebe. Nee naa ko Ousmane, boo dul wàllu ne ko xur bu zaman di nga ma fenloo. Ousmane, li fi jaar yëpp, Ousmane fi nga aw yëpp, ak Ousmane fi la Yàlla tere la nii. Ah, nga xam ne Ousmane Yàlla teg na la loxo. Mbaa xam nga Ousmane sëriñ mënta tege loxo, sunu borom rek la mën a teg loxo nga mën a mucc. Ousmane, Yàlla teg na la loxo, te ku Yàlla teg loxo ku ne nga tegu. Yàlla teg na la loxo nag, sa barke baay, sa liggéeyu ndey wallu na la. Waaw. Yee, ay ma wokkatu tuuti sax. Sa barke baay wallu na la, sa liggéeyu ndey wallu na la. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, kenn day yow.
Société Zircon.
Yàlla la gëm, Yàlla la bëgg, Yàlla la teg ci kaw. Ku la nar a xeex ku ne moo yëgg suuf. Bañ la xeexee ñun daanu nañ, ñu ngi nii nekk opposition.
Étranger bu ñëw ci réew mi ubbi fi société dafa war a.
Ñu ngi nii tey jii, ñun ñi la doon xeex, Yàlla dafa def ñun ñoo wadd, yow nga tegu ca kaw.
Xam nga li Yàlla naa bari ko ci mbartal, puus mu dem, ñàkk bañ a puus mu dem. Yow Seydina Ousmane Sonko mu sell yow mi yaay bari ko ci mbartal. Yàlla la wóolu de, Yàlla ànd ak yow, kanamu la, ginnaaw la. Lu ne wax nañ la ko, teg nañ la lu ne, jëf nañ la lu ne. Sunu borom na la moom rek, bu dul moom du doon keneen. Seydina Ousmane Sonko, ñu ne bokkoo ci élection, sunu borom ne ba tey de moom rek. Nga dellu nga ñëwaat nga ne man maay Jomaay, Jomaayee man na Jomaay dem. Seydina Ousmane Sonko, ñu voteel Jomaay majorité premier tour, nga làbba ñu teg ñu. Waaye Seydina Ousmane Sonko, xanaa du Yàlla la bëgg nag? Xanaa du yaa ànd ak Yàlla? Xanaa du Yàlla ànd ak yow? Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Sonko, ku lay xaar Yàlla na xaar di bilaay du montage. Yàlla na la Yàlla defal Sonko jàmm, Ousmane Sonko. Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Bëgg bi nga bëgg Sénégal ak ni nga sonne ci Sénégal ak ni la Sénégal jarale ba mu tax nga daj lii yëpp ci Sénégal. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Yàlla na la ko Yàlla fay. Yàlla bu sa coono réer. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Sonko yaa baax kay, yaa ñàkk ki ñaan kay, yaa bëgg sa réew kay, yaay Thomas Sankara mu Sénégal. Eh, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ah, mbaa xam nga Thomas Sankara bu dekki woon doo defaraat sa toogaay, dafa naan sama nit a ngi di kii man. Mbaa xam nga ne Nelson Mandela bu dekki woon dina ne am naa ku ma doon muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Li nga fi jaar yëpp, li fi aw yëpp, liñ la fi def lépp, li tegu sa kaw lépp ak sunu borom lim la fayee tey. Ah, Yàlla la bëgg kay. Neexul ba neex, waaye sunu borom dafa xam yow ni nga mel ci Sénégal ak ni nga bëggee Sénégal ak li la Sénégal jaral ak li nga sacrifié sa bopp ndax Sénégal, sacrifié ko say jabar ndax Sénégal, sacrifié ko sa njaboot ndax Sénégal, bëgg sa Sénégal. Moo tax sunu borom fa fayee li Sénégal. Yàlla boo am gàcce ci Sénégal. Yàlla na Sénégal mën a toog ba mën a xippi seeni bët gis Seydina Ousmane Sonko mu sell ni mu def ci Sénégal ba mun la koo fay. Seydina Ousmane Sonko, yaa baax kay. Man de yaa ma gën, yaa ma gën, gën ku ma gën. Sa yaay gën sama yaay, sa papa gën sama papa. Man yaa ma gën, sama famille yëpp yaa leen gën. Ku ma xam sax Seydina Ousmane Sonko, yow yaa ko gën. Seydina Ousmane Sonko, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ñi nga sonn ci Sénégal gii 2021 ba 2024, 3 ans de souffrance, yàlla na ko Yàlla fay. 3 ans de misère, yàlla na ko Yàlla fay. 3 ans de tumuranke et de riposte et de toroxal, yàlla na ko Yàlla fay. Seydina Ousmane Sonko, yaa bëgg Sénégal. Ku mel ni yow fu ñu koy jële? Sénégalais ñoo la xamul rek. Ñun ñoo ñu tañax tañax rek, ravi suñuy cerveau rek, ñu ñàkk laa bañ a xam. Waaye ñi la jàpp démb, jàpp la barki démb, jàpp tawu bàyyi ne yow rek, xamoon nañ li ne ci yow, moo tax ñu téye la. Yaa baax kay. Doo gis sax ku sant Sonko lu bari. Pour te dire, suñu borom bi mu la jëlee rek ba ne moom da lay defee côté, maanaam suñu borom, maanaam suñu borom dimbal gi mu la dimbal ak la mu def ci yow ak na mu la bere moo xaw a doy waar sa te bizarre. Seydina Ousmane, Seydina Ousmane borom jaasiga mu sell mi, Sonko sant bu raar ba da nga boolee bari. Sunu borom day wàccee ci ñun ay misaal, dañu won boppam, andil ñu doomu aadama pour ñu gënd ñu won ñu yoon, mais ñun duñu mën a gis. Heureusement sax ñu ngi sant Yàlla sax biñ la teelee patriote, biñ la teelee gis ba téye la pour nga bañ a rëcc Sénégal. Yow boo ñu rëccoon, ñun fu ñu jëm? Seydina Ousmane Sonko mu sell, yow boo ñu rëccoon, ñun fu ñu jëm? Fan lañ koy waxee ci àdduna? Waaye ñu ngi sant Yàlla, di sant patriote de ñii xam sa valeur, xam yaay kan ba téye la ba tudde la mu sell mi. Yow mi yaay ko sell ki, fii kenn sellu fi. Ñii di sell ñëpp dañuy sellantu. Yow mi yaay sell vrai bi, yow mi yaay ki Yàlla sellal. Ndekete ñoom ñëpp ñaa dañoo sell sell sell, ñi ñaan dañoo sell, ñu kenn sellu ci. Yow mi yaay ku sellu vrai vrai bi, yow mi yaay ki Yàlla sellal. Yàlla la bëgg nag, Yàlla la yónni kay. Yonente de bu doon wàccaat ci Sénégal Ma ne Seydina Ousmane Sonko bu doon wàccaat ci àdduna sax, dama naan Seydina Ousmane Sonko yonente la, Yàlla ko.
Boutique bu nekk da koy am, ñu taf ko ci kanam boutique.
Gis nga palmarès kay, impôt et domaine, dàq, radié,
Dañu ko attribué ci ministère du commerce.
Ne viol.
Nga xam ne boutique yi nekk Sénégal yëpp dañuy Loolu base de données la boo xam ne dafa
tëj, tijji. Gaz lacrymogène, toj ay vitre oto, génnee barricade, ah, confiance, yóbbu kaso, tëj ay nit, génn doon président. Ndax yaay président Diomaye mooy yow, yaay moom, Yàlla mën.
Contrôle de la brigade des prix.
Eh, Seydina Ousmane Sonko.
Mais
Mbaa xam nga ne fi nga jaar politicien mos fee jaar.
Système de la péréquation bi
Benn président mos a jaar fi nga jaar.
Système de
Fi nga jaar nii.
État bi
Président fii ci Sénégal fii a wax li ma ko fi mos a jaar comme président ku may ko am li mu am.
En partie.
Ki jaar fi mu jaar nii, benn président mos fee jaaree nii. Président kay da ngay dem campagne, ñu jàppal nga gañe wala ñu gañe. Même sunu maam Abdoulaye bu ñu koy tëj sa tëjee wuñ ko woon tëj bii.
Ubbi benn caisse de système de péréquation du Sucre yëpp, état di ko importé, di ko dugal ci marché bi, parce que soo ko bàyyee ak secteur privé bi, ñoom dañuy Gérer mbir yi.
Radié. Radié la. Jiñ la viol. Tëj la.
Ñoom le secteur privé Dañuy complot ak prix.
Tëjji la. Toj say vitre oto. Sotti la ay liquide.
100% la.
Yaa mën a muñ.
25%, bàyyi leen 75.
Seydina Ousmane Sonko, yow mën a muñ kay. Yow nee naa la yonente bu wàccaatoon ci àdduna, ñu naan am na yonente bu wàcc ci àdduna, am naa bu leen dem fenn, bu leen ko wër benn dëkk, mu ngi fi ci Sénégal. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi la, mooy yonente bi. La ilaha illallah, yaa mën a encaisser kay, waaye dangaa baax na. Nee naa la fii ku mën amul, ku Yàlla dimbali rek a am. Yow sunu borom moo la dimbali, sunu borom moo la samp. Ku Yàlla samp kenn mënu koo sempi. Yow Yàlla la samp, Yàlla la samp, Yàlla nga àndal, daaru dellu ànd ak yow. Moo tax yow lu mu metti metti metti, tu vas sortir vainqueur. Yàlla la samp de. Ay waay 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 waay, ku yor bracelet bu buy di tàkk. Man xaaral ma ñëw sa changé sama profil bii def ci Ousmane Sonko. Macha Allah. Seydina Mouhamed lañ doon wax, Seydina Ousmane ka àndoon nag saaba ba àndoon ak Seydina Mouhamed, borom jaasi ba, jaas bi am ñaari làmmiñ ya, mu sell mi sell ga, Sonko sant bu raar ba. Dañoo dof Sénégal, wéruñu, dañoo naroon dof doflu ba genre yii beneen dëkk bu ñu demoon beneen dëkk ñun dañ leen di ñàkk, ndax genre mel ni amuñu fenn. Rus naa moom jibi, rus moom def naa ko moom, su ma nee rus ma damay fen. Jibi Ñas, rus moom def naa ko man. Gàcce day bàyyi borom jàpp ma. Bi may wax ak yow nii, rus gàcce, gàcce na man aw ma gàcce nii de, gàcce de gàcce national laa am. Damaa rus kay, ndax ku Yàlla dimbali, ku Yàlla àndal, nga naan danga koy gàkkal wala danga koy wax wax ju ñaaw, te fekk suñu borom setal ko ba mu set wecc, amul benn taas, nga ne danga koy taasal. Yaa mujjee taas, maa ngi nii taas, ay taas kese la. Moo tax ma sol yëre bu am couleur, ndax taas yee bari ci man. Léegi man dama leen di laaj rek nag, dama leen koy laaj rek ci ñekk yéen patriotes yi, sama mbokk patriotes yu baax yi, ñi bëgg seen réew, bu ñu wax patriotisme dëgg, yéen ay patriotes yi. La moo patriotisme yéen tax ñu xam ko de. Bëgg sa réew, yéen patriotes yéen tax ñu xam ko. Fonk sa réew, yéen patriotes yéen tax ñu xam ko. Xam lii baax sa réew di ko def, yéen patriotes yéen tax ñu xam ko. Da ngeen a xare ndax seen réew, jaayante ndax seen réew, dara tuuru ndax seen réew, yàq bëri ndax seen réew, tëj kaso bëri ndax seen réew. Waaye tey li ngeen doon xeex seen réew yëpp, Yàlla may na leen ndam. Lu ci nit mën, lu ci nit mën. Yéen a ñu gën a riche palmarès ñun ñii waa APR, yéen waa patriote, yéen ñu gën a riche palmarès. Seen palmarès a dàq foofu sunu palmarès. Da ngeen xeexal seen réew, da ngeen dimbali seen réew, da ngeen génne seen réew ci guuta, nangu ko ci ay loxo, teg ko ci loxo yu wóor. Le plus jeune président de la République du monde entier, son excellence Moussa Bassir Diakhar Faye. Lu ci Yàlla, lu ci mën, Yàllaa ko def, lu ci mën nangu ba muy neex, te la nangu nag day yombali duma.
Léegi man nag yéen patriote rek laay laaj nag, ci njëkk rek nag laa leen koy laaj, te di leen ko ñaan tamit ci njëkk. Man damay ñaan rek fi ma toll nii, fi ma nekk nii, sama kuddu Sonko, merci, sama kuddu jàmm rek la laaj. Dama leen di laaj yéen patriote, dama leen di ñaan rek. Mën naa toog Ndakaaru ji, ma jaay ji gerte caaf wala gerte xott, ut lu ma fayee sama kër gi, wala permettre leen ma ma toog Ndakaaru, naa ñibbi Fuuta ma bay ji pataas. Bu pataas bi ñëwee ma ñëw ba fii ma jaay ko. Boole ma ci wax rek ma jël. Instant yii seen ndigal rek laay woye, maa ngi ni seen ndigal kese rek képp laay woye. Boole ma ne Fuuta Tampi, mën ngaa continuer toog Ndakaaru, utal loo liggéey, nga toog Ndakaaru mën a fay sa location, yor sama ay doomu mag rek laa yor nag, sama kër gi daay fees del ñu yaakaar ci man. Boole ma ne toogal Ndakaaru, ma toog Ndakaaru, tëj sama bii, ut lu ma def. Boole man nag bu ma toog Ndakaaru, naa génn Ndakaaru, yéen a choisir. Ma jaay li ma fi jotam as tuut, dem ba Fuuta war a beree makkaa ji di ganki. Yàlla dafa def ne dañoo am foofu ay tool yu pataas, ma dimbali ci mbayum pataas gi. Bu pataas gi ñoree, ma indi ko Ndakaaru jaay, suma bayaay pare jëlaat horaire bi dem. Suñu horaire 5 heures du matin ba 5 heures du matin lay dem. Yéenay wax ma toog, wala ma ne toogal rek ma toog, wala ma doole rek ma am doole. Maa ngi femme seule, ni mari ni rien du tout. Femme désespérée nekk nii mooy wax ak yéen, femme désespérée, femme qui n'a rien, jàpp jàpp zéro, femme ku yaakaar ci les patriotes rek pour toog rek liggéey. Ñaanuma dara, lu ma toogee rek liggéey ci njekk rek nag laa koy ñaan. Boole ma mayee ci njekk ne ma naa toog Ndakaaru pour ma liggéey, ma tëj bii ma def ko. Boole ma doole rek ma am doole. Boole may nag permettre leen ma sax ma toog Ndakaaru, horaire bi jeudi ak lundi lay dem, ma jéem a fay jaay fay yii ay pataas. Bu pataas bi ñoree nag moom ma ñëw fii jaay ko dellu. Boole ma toog looyu rek ma toog, ma dem war a bere gën na lu ma de. War a bere amul clim de, war a bere amul wifi de, war a bere doo fa teg greffage de, da ngay musóor. Mooy dëkku diine yooyu, amul sol ay tay baas, ay grand mbubb trois grand mbubb yu wàcc ngay toog ngay sol. War a bere amul xeesal de, war a bere amul tardik line de. Man mbindaanu sax bañu ma ko, ku ma fay 60 000 ma ñëw liggéeyal. Babysitter sax bañu ma ko, téye xale sax bañu ma, même sax son excellence wala mu sell mi sax bu bëggee sax ku fompale ay escalier mën naa ko, mën naa dem di fomp ay escalier. Yéen patriote yi sax boo leen bëggee ma ñëw di leen fompal seen kër gratuitement, bu leen ma fay. Mais may dem bàyyi leen ma rek ma toog Dakar. Wax leen rek toogal. Eh waay, da ngeen maa bëgg nag, man maa dëng rek te bon, man mii maa bon, yéen a baax. Man maa bon, man Njaay maa bon, yéen a baax. Xoolal ak ñoo am yërmande nag, ak ñoo yërëm jigéen. Yéen a am yërmande kay, yéen a yërëm jigéen kay. Xoolal li ma fi wax yëpp ak li ma fi jëf yëpp. Xoolal xoolal yërmande bi ne ma toogal, kenn waxuma demal, kenn rek ka ma ne demal. Xoolal lii, asu buuna ay Ayda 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 buuna. Xoolal lii, yéen a baax kay. Man gàcce bu doon rey man dee naa, man te maa jël pàkk rek jël sama bopp benn yoon. Yéen ay góor, bu leen fàttali ko rek, bu leen fàttali ko soxor. Wuy ma, ku yor kër gu tilim, bomba karo rek laa mën. Karo su ma ko bombee nga ba àdduna. Lii daf ma yor ay liquide yu ma koy fompe, bu ma la fompalee nga ba àdduna. Yéen patriotes yi laajuma leen dara. Ku am kër gooy fomp gu ne, mbaa nga bëgg a génn, bëgg ku la téyel say doom, ku ne contacté ma, gratuitement laa leen koy defal, gratuitement laa leen koy defal. Contacté leen ma rek yéen. Ku sa kër tilim nga tayal koo defar, woo ma. Yow jëndal omo ak eau de javel rek, maa la koy defaral gratuitement. Yéen bu benn APR wax, benn APR nokkuma laa defaral dara. Bu ma kenn benn APR nokkuma laa defaral dara. Patriote yi laa wax. Ku am kër gooy fomp, kër gu tilim, woo ma. Jëndal omo eau de javel rek, eau de javel gerte rek ngay jënd ak omo, ma fompal la. Ku am fooy dem bëgg ku la téye sa doom, woo ma, gratuitement laa leen koy defal. Ma mel laa dëkk, waaye xam naa damay doxu ndax location mënutuma koo fay, opposant la, amatuma dara. Ku am ku la téye say doom, wax ma, woo ma. Ku bëgg ku la toggal nag, mbaa xam ngeen ne man mosuma jënd mooñ muy araw di cere di caakiri, maay mooñal sama bopp. Yàlla moom dimbal na moom ko togg moom cordon bleu laaj. Yéen loo leen bëgg rek wax leen ma. Yéen man fi ma nekk nii yéen rek laay topp. Yéen wax leen rek, bëgg leen rek, li ngeen bëgg ci laa leen di fekk se.
Loo leen bëgg ma fekk sa leen ci gratuitement nag laa leen ko defal gratuitement. Paas bi sax mën naa ñàkk ba léegi moom jëlatuma taxi, mënatumaa jël taxi, amatuma njëgu taxi. Tata yii dañuy dem fu ne ak Dakar Dem Dikk. Yéen wax leen ma foo leen ne, ma jël tata yeeg Dakar Dem Dikk ñëw ba seen kër yi, bombal leen ko ba mu set, téye leen seen doom, toggal leen, pare dem sama yoon. Gratuitement laa leen koy defal. Yéen a baax, yéen a baax, yéen ñii da ngeen yéex a jël réew mi, waaye sant Yàlla nag da ngeen koo jël nag fi ngeen ko war a jëlee. Fii la neexee. Nee nañ jàkkaarloo balaa neex ñaa ñuy jàkkaarloo bañ a bañee, waaye jël réew balaa neex nga jël réew fi nga ko war a jëlee. Fi ngeen jël réew mi fii la neexee, fii la neexee. Yéen patriote yi, kenn day yéen fii ci mim réew. Gratuitement laa leen di liggéey, maa ngi nii gratuitement. Laaju ma leen sax paas, je vais me débrouiller, paas bi dinaa ko débrouiller. Laaju ma leen sax paas. Foo leen nekk rek yéen wax leen ma ñëw baleel leen, fompal leen, raxasal leen, toggal leen, ma pare ñibbisi. Jeex na tàkk. Li ngeen bëgg ci laay dox, seen bëgg dong laay dox. Fi ngeen xool fa laay xool. Boo leen ñuul na man leen kukku, ngeen na weex na man leen tàll. Man yéen rek laay topp, topp ma keneen ku dul yéen. Yéen rek laay topp, topp ma keneen ku dul yéen. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nag, yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla mi ko sàmm boobu ba tey jii, yal na ko Yàlla yokk sàmm, yal na ko Yàlla taxawu, aar ko, jàppale ko ci barke yonente Yàlla moo xamante Yàlla da koy jàppale sax nag, ndax jàppale suñu borom ak indi fi bu mu toll nii. Kenn day yéen, yéen patriotes yi, dinaa jël ci yéen ñetti nit. Yéen patriotes yi, bu leen ma xas nag, jàppale ma rek. Boo leen ma xas rek damay lii. Bu leen ma xas, bu leen ma saaga, fair play rek nañ ko tempo tempo rek, fair play. Maag yéen a, maag yéen a, maag yéen a nekk. Bu leen xaste, bu leen saaga, jàpp leen ci ngir Yàlla. Yéen tamit nag, man opposition laa, mënatuma dara, amatuma doole, amatuma ginnaaw, amatuma lenn. Man yéen rek laay topp. Boole na weex na ma ne tàll, ñuul na ma ne kukku. Jàpp leen ci ngir Yàlla, maa leen ko ñaan ngir Yàlla, yonent bi rek maa leen ko ñaan. Dinaa leen jël nii, mais jàpp leen ci rek. Mais Aïda, kenn du yow. Aïda, yow mi yaa baax. Aïda, kenn du yow, kenn du yow. Teelaa dinaa la jël, mais ma tuuti ma jël patriote ba pare. Dinaa la jël, mais ma tuuti ma jël patriote, après ma jël la, bul génn.
Waaw.